Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ba mu àggale mboolem naalam yépp te ñu ànd kook moom. Di nuyu waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiital Sëriñ Afiya Buso, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sunu borom nangul leen seen liggéey. Di delsi nag ci tomb boo xamante ni mooy jaamiu Tuuba abra taarixi duruusun wa ibar, muy jumaay Tuuba ak ay jaar-jaaram ak yan bind lañ ci mën a jële ak yan waaru lañ ci mën a jële. Loolu nag dafa nekk ñaari xaaj, muy ay jaar-jaaram ak bind yiñ ci mën a jële. Bu dee ay jaar-jaaram ci ay ñu fekke woon bind wala ñu wax ci lañ koy mën a jële, nga xamante ni ku ko fekkewut déglu nga cey mën a am ak nettali ko nañ la ko waxe woon. Te li ëpp ci jaar-jaar jumaay Tuuba ci wàllu tabax gi ba niñ ko ubbee ci le 19, ci le 7 juin 1963, ñu mel ne man lañ ca fekke bariwut. Kon buñ dee wax ci ay jaar-jaar fi mu jaar ci tabax gi, lu ñuy nettali lay doon. Ma fas yéene nag duñ fi indi lenn lu dul loo xamante ni doy nañu ñu andi ko. Bi ñuy def gëstu bi, Yàlla baaxe woon nañu yem ci téere boo xamante ni mi ngi tudd Jaamiu Tuuba at taarix wa tatawur, boo xam ne markasu turaas lil baxsi wan nasri ca Gédé Buso ñoo ko génne woon ci njiital Sëriñ Siidi Mawlaaye Buso, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Téere boobu dellu naa ci. Naka noonu itam dellu naa ci gëstukat yi walla di gëstu ci wàllu histoire, ku mel ne Sëriñ Mbay Géy Silla, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi tamay ko wér, ak ci yeneen delluwaay yoo xam ne bokk na ci li ci daairatu Muqaddamatul Xidma bii nekk ci jumaa ji bindoon te tudde woon ko Mulaxas Maraaxil wa Tatawuri Jaamia Tuuba, ak yeneen yoo xamante ni itam nag ak ñeneen ak yeneen yoo xam ne jokkoo nañu ak ñoom. Waaye luñ ci mën di doon nañ ñu ko nettalee lañ koy mën a nettalee, te la ca nekk ay wuute itam duñ ci dugal suñu bopp. Waaye li nga xamante ni daal biir na ma ne moom sama yëfi bopp la, mooy bind yi yiñ ci mën a jële. Kon ñu xam le ne dëkkab Tuuba bii jumaay Tuuba nekk, wax nañ ne sëriñ bi mi ngi ko sos ci atam wasaasin, ñu ne mi ngi tolloog 1888. Bi mu koy sos itam mi ngi tàmbali liggéey bi ci weeru tam xarit, yegg mu yegg ci weeru baraxlu. Mu defoon fi kër gu yaatu nag gum tudde Tuuba. Kër googu nag la tax ñu ne yaatu woon na, ndax nee nañ woon guddaay bi tolloo woon na ak 90 mètre, yaatuwaay bi tolloo ak 60 mètre, mooy kër ak Tuuba gi. Bi mu amee ab diggante ci kër ak Tuuba googu, ci la tàmbaliwaat di sos yeneen kër ci dëkk bi. Ci la sanc kër ak Daarul Quddus. Ñu wax ne lam ko jagleeloon moom kër googee mooy deeyaalanteeg boroomam, ak su bëggee bind ay xasida dem fa, Ak su bëggee def ay xalwa itam man faa dem, muy kër ak Daaru Xuddus. Wax nañ ne ginnaaw ba itam la sañ ci kër ak Daarul Minan, nga xamante ni su nekkee ci kër ak Daaru Xuddus di bind ak def xalwa, daana ñëw ci kër ak Daarul Minan googu nag mottali fa ba guddi di jot, mu dellusi ci kër ak Tuubaa ngir fi lay fanaan si. Kër gi ñuy wax Daaru Raxmaan nag mooy fee Seex Suhaybu Mbakke rahimahullah wa radiya anhu dëkke woon. Nee nañ fa la daa teertoo ganam yu màgg yi ci kilifa yi diine yi ak boroom xam-xam yi. Lii day bokk yi liñ ciy njëkk a jële mooy kon noosoo la ñuy bëgg a waxtaane ci ay mbiram, koo xamante ni lu nekk fa mu koy defe ji ak waxtu wam ko wutal. Bu ko defee nag ba mu fi sañcee ñeenti kër yooyu, ci la digal lenn ci taalibe yu mag yi ñu sañc ay dëkk wër ko. Mu digal Seex Ibrahima Sarr Njaañ mu sañc fi, digal Seex Masàmba Jóob Saam mu sañc fi, digal Seex Abdourahman Lo mu sañc fi, digal maam Seex Ibrahima Fall mu sañc fi. Dëkk boobu nag moo màgg ba yegsi fii mu yegsi. Jumaa ji nag moom lañ ci tànn di ci waxtaan. Mu nekk loo xamante ni mbégtale woon ci ñépp, ba ci sunu mbokki naari gànnaar yi. Seex Abo Madiyana taalifoon na ci xasida goo xam ne ma ngi ko tàmbale woon ne Tuubaa day am na jàkka juñ fay tabaxi, waaye ba ñu xamee ne sëriñ bi bëgg na jàkka joojee rek lañ ca am mbégte gën koo bëgg. Tuubaa laha masjidun yubna wadidnaahu lama arafna bi anna seyx yahwaahu. Mu teg ca ne Tuubaa day bu amee jàkka du yéeme, ndax ka ko dëkke mooy ki fi andi ngëneel yi, mooy ki joxe aw yiw. Tuubaa li masjidi Tuubaa in alamma bihi baanil fadaili musdil xayri mabnaahu. Mu ne nag amaana sëriñ bi tuxu seegut Tuubaa, waaye bu fi tuxu seewun tam lu mu man di toom doon ak lu mu yeex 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 Tuubaa ak Tuubaam lay doon. Wa in taaxara an Tuubaa wa masjidiha fa inna Tuubaa ala taxiiri Tuubaa. Waaye mu ne liy jeexal wax ji nag moom naaru gànnaar bi mooy wax ba léegi, nee na sëriñ bi fa muy dëkk ak fa muy ñàkk a dëkk ci ndigalal Yàlla la koy jëlee. Lakinnama sayxu sukkunaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yadana Allahu. Di wax ba ne ca dëgg-dëgg daal li Yàlla jox sëriñ bi ci ay xéewal mbindeef yi lott nañ ci. Su fekkoonte ne am na ci mbindeef yi ñu ko mën a xam day ñun naari gànnaar yi ñoo xam ko. Ah yal wara fahmu ma li seyxi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu. Mu teg ca bayit ba ñuy mujjee ca xasida googu te ne mu ne seet ne Yàlla jox Sëriñ Tuuba lam ko jox ci ay daraja, kon nag kaawteef ak kiimtaan ñeel na lam ko jox. Awlaahu mawlaahu maa awlaahu min rutabin lillaahi lillaahi maa awlaahu mawlaahu. Kon nag jumaa ji bu ñu ci dee waxtaan dafa am ay étapes yum jaar. Bokk na ci jamono yi sëriñ bi muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci lañ tàmbali woon jumaa ji. Waaye sëriñ bi mi ngi ko njëkk a woote ci atam damsasin tolloog 1344 tolloog 1925. Wax nañ ne ba muy joxe digal la dafa tànn juróomi kilifa woo leen ci ay mbokkam ak i taalibeem, muy maam Thierno Ibrahim Mbacke ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Balla Coro ak sëriñ Alhaaj Mbacke Bousso ak sëriñ Massamba Mbacke. Ñii nga xam ne juróom lañ, ñoom la njëkk a woo xamal leen ne borom bi tabaaraka wa taala jox na ma ndigal ci ñu tabax jumaa ca Tuuba. Ginnaaw ba nag ci la woo sëriñ si ak kilifa yi ak seex yi jot leen ndigal loolu. Alal ji koy tabax sëriñ bi ci boppam moo ko njëkk a dajaleel boppam, ndax ci atam 1926 ci la sas bopp bu nekk ci taalibe yi daf koo sas 28 dërëm. Ba yeggoon ci ne sax ku ko mënut te am ku ko mënal nag ko defal, muy 28 dërëm ca jamono yooyee.
Wax nañ leen dajale na ci lu tolloog 5 million moom sëriñ bi ngir mën a tabax jumaa ji, te booba loola mënoon naa tabax jumaa ji. Kon sëriñ bi ci boppam moo njëkk a dajaleel alal moom ak i taalibeem ngir luy sottal jumaa ji, ngir bañ a sukkandiku ci kenn wala lenn. Ba mu joxee ndigal loolu yi, sas yooyu daje ci bisab àllarba 12 ci weeru mai ci 1926, ci la entrepreneur bu ñuy wax Tebodi di ab tubaab ñëw njaareem nag waxtaan ak sëriñ bi ngir tàmbali liggéey bi. Ci bisab gaaw yi itam di 25 ci weeru safar ci ama hamsasin, tolloog 1345, tolloog 3 septembre 1926, ci la maam Thierno Birahim Mbàkke jóge Daarul Muxti, woo nag mboolem taalibe yi, ndax maam Thierno la sëriñ bi tegoon liggéey bi jumaa ji ci loxoom. Ci la woo mboolem taalibe yi nag ne ñëpp nañ jóg nag ngir mottali mébéti sëriñ boobu. Ci la digal itam Seex Masàmba Mbàkke, digal Seex Mamadou Fadal ci ñu dem ca fa ñuy saytoo doj yi man tabax jumaa ji muy ndokk ngir gëstu fa doj yooyu. Loolu lépp mi ngi xew ci atam 1926. Nga xam ne doj yi murid yi ñu ngi ko tàmbalee roñe ji ndokk ci guddik gàmmu lañ ko tàmbalee roñ ci at moomee di ama hamsasin di 1345 dëppook 1926. La ca topp mooy xam nañ ne jamono jooju tubaab yi ñoo yilif réew mi. Kon nag demande wala ñaan autorisation yuy may ñu tabax jumaa ji munta ñàkk. Moo tax sëriñ bi digal sëriñ Mbàkke Buso mu bind ab leetar ci arab ngir ñaan autorisation boobu, digal sëriñ Balla Coro mu bind ko ci français itam ngir ñaan autorisation boobu. Leetar bi sëriñ Mbàkke Buso bindoon ci la sëriñ bi def signature am ci suuf, wane ne maa bindul leetar bi. Ci la digal itam sëriñ Alxaaji Mbàkke Buso ci mu natt xiblab jumaa ji. Moo tax booba la sëriñ Mbàkke Buso woo doomam sëriñ Muhammad Baaxir Buso ak doomi rakkam muy sëriñ Moodu Xari Buso, mu ànd ak ñoom natt xibla bi fi nga xam ne fi la jumaa ji njëkkoon a nekk. Ñoom ñooñu itam ñoo dellusiwaat natt ko bi ñu ko toxalee fii mu nekk. Jumaa ji nag kon noonu la nekke woon jamonoy sëriñ bi, moo di ne tàmbali woon nañ, xaalis bi daje woon na, naka noonu itam tàmbali woon nañoo jëli doj yi ak suuf si, nattoon nañ xibla bi itam. Waaye nag ginnaaw bi la fi sëriñ bi jógee, Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di ñëw. Jamono ji sëriñ Mouhamadul Moustapha ñëwee nag, am na xew-xew yu tiis yu rëy. Ba ca njëkk mooy wuy ji gi sëriñ bi wuy ji boroomam ci le 23 juillet 1927. Ñu am lu leen doy sëkk nag, ndax mooy bëgg a jële sëriñ bi njaareem andi ko Touba. Waaye ba sëriñ bi wàccee liggéey ca njaareem itam, Cheikh Mouhamadou Moustapha xam na ne commandant baa ngi dëkk ci seen wet tey saytu sëriñ bi, dara du ko fa ump. Ci la commandant Paal lañ koy wax, ab français la, ci la jokkoo moom xamal ko xibaar bi ba mu ñëw fekk si loola. Waaye lam ca teg moo dina mënut a ñàkk yëgal xibaar bu toll nii gouverneur général. Waaye moom sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñam àndaloon nga xamante ni xam nañ lu bari, yeewu nañ ci àdduna, dañoo wut pexe. Pexe ma bokk na ca ginnaaw kër sëriñ bi moom xaalis dafay bari lool te kenn daaw ko saytu, ndax sëriñ sax fa tàkk Jóob ci nettaleem nee na xaalis bi daa nekk kër sëriñ bi, sëriñ bi daaw ko denc, sëriñ bi daaw ko waññi, sëriñ bi daaw ko dénkaane. Moo tax nee na moom ku bëgg a jubadi man faa jubadi, ndax xaalis boo xamante nee na sëriñ bi daaw ko denc, daaw ko dénkaane, daaw ko waññi. Ba nga xamante ni xaalis boobu bari na fa nag, ci la Cheikh Mamadou Moustapha wax Paal moomu di commandant bi ne ko kaay ñu dénk la xaalis bii, dajaleel ko ca ay gaal yu baree bari. Paal moom am na lam bëggoon ndax xaalis tubaab ak xaalis moom ca la fa xaalis bi yóbbu ca këram, daal leen di may ñu jëlee sëriñ bi, jëlee ko njaareem andi ko fii ci Touba.
Waaye bañ noppee ci xew-xew bu rëy boobu nag ba delluwaat nag ngir di saytu juwaat xaalis ba, fekk nañ lu bare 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 dem ci xaalis boobee, ndax wëñuñ ko sax bay xam lu mu doon, waaye xam nañ nam tolloon tolluwaat, waaye kenn mënu koo contrôler, ndax loo xam ne dencuñ ko, dénkaani wuñ ko woon lu dul ci mujjantal gi, wëññuñ ko woon ne su ko lijjanti. Waaye teewut nag ñu dëgmal ci liggéey bu mag bii di tabax ab jumaa ji. Ñu njëkk a am contrat ak benn tubaab bu ñuy wax Teleri. Teleri moomu ab commandant la woon bu yilifoon cercle Thiès, foofu la yilifoon. Waaye bi mu déggee na nag murid yi ñu ngi bëgg a tabax jumaa te mu bëgg xaalis, ci la samp boppam ne moom ab entrepreneur la, am na xam-xam ci wàllu tabax, ba kilifa yi yaakaar ne la muy wax dëgg la. Ndekete yoo moom dafa bëggoon a lekk alal ji rek, ndax bokk na ci sart yam tegaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha, da ko waxoon ne ko alal ji ngeen dajale pour tabax jumaa ji day, man nangu naa koo tabax, waaye nag fu mu jeexe fa laa yem, fu alal ji jeexe fa laay arrêté tabax bi. Muy benn. Bu ñaareel ba ne da ngeen may jox ay intérêt 300 000 francs, ma denc sama poos ba noppi man Teleri. Bu ñetteel ba da ngeen may wutal oto, ba ca toppaat da ngeen may wutal ay indemnité ba ci yére yi may sol. Ah, waaye nag ginnaaw pexe amut te tubaab yee fi nekkoon, ñu sëriñ bi yebal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Balla Coro ci atam 1922, booba sëriñ baa ngi fi, ñu siñeenteeg moom. Waaye nag bi fi sëriñ bi jógee nag, ñu xam ne kii lam waxoon doonu ko sax, ba noppi itam daf leen a bëgg a nax, ñu fas yéenee génn ca contrat boobee. Moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha ca yeewute ga ak xam addunaam ga dafa kalaame ji woon Teleri moom muy ci benn tribunal bu ñuy wax hors classe ca Dakar. Waaye fekk boobu mooy commandant, mu gis ne tubaab yi dañ koo jàppale ba bëgg ne dañoo bëgg a yéwénante diggante rek, ñu waxtaan diggante mook sëñ Moustapha ndax ñu tëral yëf yooyu. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha bi xew-xew boobu amee, muy sëriñ bi jóge fi nag, mu ne ñukk yëf yi teg ko ba mel ne ku ko fàtte. Ba fi sëñ bi jógee nag ba yëf yi dal, ba nga xamante ni tubaab ba retraité na sax ba ñibbi France, ci la maam ci Cheikh Mamadou Moustapha yebal Alaaji ma Surang Surang ne ko demal France. Mu dagg billet fii ci Sénégal ba dem France, daal fay jël ab avocat bu français layoo ak Teleri moomee ba yay ko fa. Kon ñu xam ne loolu lépp xew na ci jumaa ji, waaye xew-xew yëpp teewul nag Teleri moomee sax àggoon na ci doon ñaan ñu may ko disponibilité pour mu mën a nekk ci jumaa ji rek, ngir gis na ne xaalis bi mu fi mën a jëlee mu mënu koo am ci liggéey ba mu nekk, te moom administrateur civil rek la woon. Ngir xew-xew yooyu nag tax na ba tubaab yi première autorisation boobee ñu mayoon sëñ bi dañ koo mujj bàyyi, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo wutiwaat beneen autorisation pour mën a continuer ci tabaxu jumaa ji. Ñu gis ne itam tubaab yi ak état bi fi nekkoon jamono jooju dañ doon gàllankoor liggéeyu jumaa ji. Man nag ba ma seetloo damaa yaakaar ne tubaab yi xëy na dañoo dem ba ci jëmmi jamono ñu xam ne may murid yi ñu tabax jumaa fii ci Touba ci seen dëkk bopp mën naa am ëllëg ci avenir mu andi leen ay jafe-jafe, ndax koo xam ne dangaa yàgg a xeex ki sos loola, sos dëkk boobee, mu ñaan la jumaa joo xam ne dëkk boo xam ne moo ko sos, fa muy mujj dëkk ëllëg doo ko xam. Ñu tàmbali nag di teg ay gàllankoor, waaye nag Cheikh Mamadou Moustapha ca xereña ga ak yewwute ga ak mën a maslaa ga ci la maslaa ak ñoom bañ mayaat ko autorisation. Waaye bokk na ca lañ ko waxoon ne ko bagage yi nga xam ne mooy tabax jumaa ji diis na diis boo ko xamante ni ay bopp mënu koo yenoo ca njaareem fa raay ba yemoon di ko andi Tuuba, te amuñ oto yu ko sëf itam, kon saxaar rekk ci man dara, saxaar moo ci man dara. Ah, kon nag te fekk saxaar ga nag dëgg la, tubaab yi am nañ ci intérêt bu rëy, ndax ñoo coloniser réew mi, saxal fi njéewum gerte, ndax dañ cee am njariñ, ndax dañoo taxawalan usine bu mag ca Bordeaux ca France Nga xam ne fa la ñuy nale gerte gi ngir mën ci am dëwlin, moo tax ñu yitte woon gerte ba koy bayloo Sénégalais yi. Luñ ci bay itam buñ ko jëlee daal koy jéem a yóbbu France. Te bokk na ci nag wet gii nag ñu nekkoon ay baykat yu mag, tubaab bi soxla nag lu transporter gerte googu di ko jëlee ci wet gii ba yóbbu ko Njaareem, te saxaara ci gën a néew prix. Loolu kon njariñi français yaa ngi ci woon, waaye Cheikh Mamadou Moustapha itam gis ci njariñal tabax jumaa yi. Kon lii ñuy bëgg a wax ci lam daj ci raay bi, dañuy xool moom lam doon séentu moom Cheikh Mamadou Moustapha teg ca bëtam, te mooy yegg ak jumaa ji. Moo tax bañ waxtaanee tubaab bi waxtaanee moom ci ne ku mënoo ñàkk indi raay bi, dañ ne ko nag lañ la cay jàppale mooy dañuy indi 12 tubaab yu la jàppale ci gas raay bi, ñoo xam ne dañuy superviser rek di xool, waaye yaay ñuy indil nag 1500 ci ay liggéeykat yoo xam ne ñooy gas raay bi. Cheikh Mouhamadou Moustapha nangu loola, andil leen 1500 ci ay liggéeykat. Wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall joxe na ci 700 ak yeneen kilifa yi itam. Bañ dikkee ñu tàggat ñooñee, xool leen ba gis ne mën nañ lii ñuy def muy 1500. Ñu def leen pari groupe, groupe bu nekk am 45 nit. 40 nit ñooñu ak juróom yi, 40 yi ku ci nekk boo xëyee da nga yor pikk ak peel. Sa liggéey mooy gasal fee nga gas, sëkkal fee nga sëkk. 40 yi. Juróom yi nag dana am chef d'équipe, am convoyeur, am gardien, am planton, am toggukat muy cuisinier. Ñooñu ñooy nekk ci juróom yooyu. Ñu sart itam ne ñooñu dañ leen di fay. Nañ leen doon fay itam mooy employé bu nekk dañ la fay benn fiftin ak ñetti tànk. Chef bu nekk dañ la fay 2 franc. Képp kuy surveillant itam dañ la fay 5 francs. Xaalis yooyu nag bokkut ak xaalis yi, ndax benn franc wax nañ ne mënoon nga cee jënd ceeb, jënd ci ay yére, jënd ci ay dàll, benn bi. Kon nag bu neen loolu lañ doon fay, dañu xam ne bari woon na ca jamono joojee. Ba noppi itam mu am ñetti ñoo xamante ni ñooy surveillance générale la ñu doon, ñoo xamante ni bokk na ca ku ñuy wax Serigne Modou Gueye, taalibeeb Serigne Massamba la woon, ak Serigne Abdou Ñaan, taalibeeb Serigne Afia Mbàkke la woon, ak Serigne Jaaji Diouf, taalibeeb Serigne Mandoumbe Mbàkke la. Ñii ñoo doon topp liggéey bi di xool. 45 yu nekk itam ñuy xool seen ab liggéey. Waaye ñu tegal ko ci itam ñii dañ leen di dundal, 1500 dañ leen di dundal, te seen liggéey dafa metti. Yàpp la ñuy lekk ak ceeb, yàpp ak ceeb la ñuy lekk. Cheikh Mamadou Moustapha ñu ne kon nag kon seen ñaari dërëm, seen ñaari fiftin yi bokk dañ koy féetale ci dund boobu. Sëriñ Mamadou Moustapha ne loolu tuuti na, ndax seen ab liggéey dafa metti. Tubaab yi ne kon nag kon dañuy subventionné ay nag rek bàyyi la ko gëm, subventionné dàppale ci ay nag, subventionné ko ba nga mën def loolu. Cheikh Mamadou Moustapha nangu loolee. Moo tax na ñu nekk ci liggéey boobee nga xamante ni ca lañ nekk ba ni saxaar gi yegsee ci Touba ci bisab gaawu ci fan bi njëkk ci weeru Zilqaada ci atam tam sasin 1349, dëppook 20 mars 1931, ci la Cheikh Mamadou Moustapha dugge saxaar googee jóge Njaareem ànd ak Cheikh Mamadou Basir ak Abdoulahi mi doomi Cheikh Sidiya ak lu bari ci tubaab yi, ñu dugg ci saxaar gi jóge Njaareem ñëw fii nga xamante ni mooy Touba. Léegi kon amaana autorisation bu yees, moom Cheikh Mamadou Moustapha tàllal na raay bi muy jógee Njaareem ba bagaas yi agsi Touba, ba bagaas yi mën a yegsi, woote ci des. Ci la woote nag moom Cheikh Mamadou Moustapha mboolem taalibe yi ci jeexitalu weeru kooru 1350, dëppook janvier 1932, ca bisab Korite ga. Ci la woo mboolem taalibe yi ak seex yi nag, ne leen kaay leen ñu jubluwaat ci liggéeyu jumaay Tuubaa ji. Ñu andil ko ay plan yu baree bare itam, ñu xool ba ca gën a dégg méngoo moom lañ jël. Ñu tàmbali gas bi ci 26 ci weeru sawal 1350, dëppook 4 mars 1932. Ñoo ngi tàmbali tabax bi ci le 19 ci weeru Zilqaada 1350, tolloog 24 mars 1932, ci teewaayu Cheikh Mamadou Moustapha Ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëriñ su baree baree bari ak i taalibe. Booba nag liggéey bi ñu ko tegaloon ci loxol tubaab bu ñuy wax Védrin ak Laïty Ndiaye ak Massourang. Société bi ko yoroon ñu ko wax Dragas, société française la. Liggéey bi nag mi ngi taxaw le 19, le 9 juin 1940, ngir bi nga xamee deuxième guerre mondiale bi jàpp na. Cheikh Mouhamadou Moustapha am ca naqar lool ngir ni mu amee woon yéene ak lim daj ci jumaa ji ba noppi sunu borom dikk ak coobareem akub dogalam ba deuxième guerre mondiale jàpp. Wax nañ ne ci la tuxoo dem Taïf, daal ne wa ufawidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu ku nekk xam na ne amoon na lu ko tiis lool, lu ko naqari ci taxawaayu liggéey jumaa ji. Te fekk na sax wax nañ ne moom mënoon naa continuer de. Cheikh Mamadou Moustapha nee nañ mënoon naa continuer liggéey ba, waaye ngoram mayu ko nag ñi ko doon jàppale dugg ci guerre muy français yi muy liggéey ci sumb bu toll nii. Kon mu ne nañ nekk bañ féex ñoom ba di deuxième guerre mondiale bi jeexee nag, fekk Yàlla def mu wuyu boromam, ci la as Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ñëw. Moom mi ngi tàmbali liggéey bi ci la 14 Saabaan 1368, dëppook 16 mai 1949, ginnaaw 4 at bi mu nekkee xalifa sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ginnaaw bi liggéey bi taxawee itam 9 at, ndax 1940 ba 49 9 at la. Booba ci la ànd ak nag société boobu ñu doon waxaat, muy société française boobu, ci la tàmbali liggéey bi. Ña jiite woon maçon yi ci Sénégal yi mooy Badara Ndiaye ak Samba Ndaw. Ña jiite woon maçon yi, maçon dénk yi, mooy Ndiasse Mbay ak Duudu Jeng ak ñañ àndal. Ña jiitoon woon nag ñuy wax menuisier métallique yi mooy Samba Ñang ak Serigne Ndaw ak ñañ àndaloon. Ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Fadal boole woon na leen ak tubaab bi. Waaye Serigne Modou Khari Bousso rahimahullah wa radiya anhu wax na itam organisation bu doy waar la murid yi def ci tabax Jumaay Tuubaa ji, ndax nee na dañoo foog dëkk yi. Cheikh moom Modou Khari Bousso wàññi na 36 dëkk yoo xam ne danaan dëkk sàngam ñooy ñëw bi sàngam ci liggéey bi, ci ëllëg sa dëkk sàngam ñooy ñëw, ñooña dellu ëllëg sa ci topp. Noonu la ko tegal ba mat 36 dëkk nga xam ne bu ñuy ñëwee ëllëg duñ ñëw, ñeneen ñooy ñëw. Ndax booba dañuy boole, dañoo nekk ci loo xamante ni mënut a taxaw, mooy mbay mi ak liggéey bi, te ci la ñuy financé jëf ci jumaa ji. Kon ñëpp mën ñoo nekk fii, waaye ñee dañuy ñëw ci liggéey jumaa ji, ëllëg ñu dellu ca tool ya, ñeneen ñëwaat. Loolu ca lañ nekk ba ni nga xamante ni itam murid yi itam, góor ñi ak jigéen ñi, di dimbale ingénieur yooyu, di leen andil suuf, di leen andil ay doj, di ko toj ba mu sew, di leen rootal am ndox, di tabax ay mbalka ak citerne, di dépenser seeni alal te laajuñ coon benn dërëm, dañ ko doon def rek ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala. Loole day mbokk yi ci lañ nekk ba ni tabax bi yeggee ci ama baf sasin di 1382, dolloog tolloog 1962 ci la tabax bi yegg. Waaye julli gi nag mi ngi amee ci le 7 juin 1963, tolloog muharram ama jëf sasin 1383, ñu dépassé ci lu tolloog 838 millions 648 mille 677 francs ca jamono yooyu. Bi fi Seex Muhammadul Fadal jógee nag te yeggale jumaa ji, dafa joxe genn kàddu goo xamante nii lu fi xewaat ci yeesal jumaa ji ca loola la sukkandiku. Ndax dafa wax ne seen yaxab jumaa day mi ngi nii noppi na, lu ngeen ci bëgg a soppiwaat nag ci solal ak mbubb ak rafetal ay ca. Moo tax nag ñu ñëw ginnaaw muy Cheikh Abdoul Ahad ci 1986 ba 1987, mu yaatalaat jumaa ji, yokk ci lu yaatoo yaatoo yaatu, pentiraat, karawaat, jëm bët fi ay garab. Cheikh Abdoul Qadir Mbàkke itam liggéey bu rëy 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 def ci jumaa ji, ndax li taxawoon ñu taxawal jumaa ji mooy julli fi moo ko doon jiite ci 1968 ba 1990. Wa haza injaasun maanawiyun kabir. Moom Cheikh Abdoul Qadir. Cheikh Salif Mbàkke itam ci gàttal moom itam ñëw Solalaat jumaa ji yére yu bees, solal ko ay marbre, daal di yeesalaat barab bu tedd bi itam. Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke itam li wër jumaa ji mu ñëw karawaat ko, defaraat ko. Naka noonu Cheikh Sidi Muxtaar yokkaat ñaari soror yi. Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahullah wa raahu mi ngi nii di ñu woo ci luy jëmewaat jumaa ji ca kanam. Ñoo ngi koy ñaanal mu yeggale yooyu yëpp dañu ànd ko moom. Kon nag mbokk yi, lii ci tënk lool ba mu jéggi dayoo fi la jumaa ji yegg yegg. Ñu war cee jële ay bind nag. Bind ba ca njëkk, bind ba ca njëkk ci bind yi ñuy jële ci jumaa ji mooy islaamiyatu man hiya jitil aw wala manhajiyatil abdil xadim radiyallahu anhu. Lañ ci njëkk a jële mooy lu la waay man di wax, lu la waay man di wax, Sëriñ Tubaa lislaam a ko ñoroon. Ndax sabab si jiitu tey mujj nga xam ne moo tax moo waral muy tabax lu jumaa ji, doonu tabax tabax bu rafet bu mu bëgg a teg ci diggam péncam rekk de ca la de, waaye loolu taxu woon a jóg. Dafa bëgg ku ne sotti ci dëkk bi ngay gan di dëkk, xam ne kii lislaam a ko ñoroon, xam ne sabab si njëkk te borom bi leeral ko ci moo tax mu bind nit ak jinne mooy jaamu Yàlla. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te jaamu Yàlla yi nag julli am ca wàccuwaay bu rëy a rëy, ndax mooy genn ponk bi nga xamante ni daf ko wutal ab néeg, nee nañ ko fay defee ci fii buyutin adina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijaalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillahi ba aaye jeex. Kon jàkka bokk na ci màndargay lislaam yi gën a mag, ndax mooy néegab Yàlla, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kon jàkka moomu ak jumaa moomu sëriñ bi daf ko yittewoo ba tabaxlu ko fii ngir wane ne lislaam moo ko ñoroon te ca la nekkoon, ngir wane itam ne julli da koo ñor de, julli daf koo ñor, ngir wane itam importance bu julli am ba taxoon mu dénkaane woon ne ku soxlay àdduna dox sa digganteeg julli ba julli woo, doo jariñu ci julli, doo jariñu ci soxlay àdduna. Waaye ku julli dox sa digganteeg soxlay àdduna, da nga jariñu ci julli, jariñu ci soxlay àdduna yi. Fonkoon a julli ak bañ a faat waxtu moo taxoon mu julli ci géej gi. Kon bind bi rëy bi ci njëkk mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa lislaam rek moo ko ñoroon. Bu ñaareel ba, jumaa ji jàngal nañu at tawakkulu ala llaahi wal i'timaadu ala daat. Jàngal nañu ne wakkiilu ci Yàlla munta ñàkk, sukkandiku sa bopp itam boo bëggalee suqali sa bopp, suqali sam réew, mënoo ñàkk sukkandiku ci sa bopp. Ndax ci jumaa ji la Sëriñ Tuubaa ci la ñu xamale ne nit day wakkiilu ci Yàlla, day jàpp ci sabab yi ba noppi wakkiilu ci Yàlla. Jàpp ci sabab yi mooy dafa dajale lu ab xaalis sañ sant ku nekk ca murid yi mu joxe 20 dërëm ak 8. Loola lam ñu ci njëkk a jàngal mooy pour ñu am al istiqlaalu daati, mooy indépendance ci suñu wàllu jëmmu. Xamal ñu amal ñu ci itam al istiqlaalul iqtisaadi, indépendance ci wàllu économie, ak al istiqlaalul maïsi, li ñuy dundee ñu koy liggéeyal suñu bopp. Ndax naar yi dañ daan wax naan man yunfiq yusrif, kuy dépenser ci yow moo la yilif. Ah, bëggoon na ci ñun itam ñu moom suñ baat, ñu moom suñ kàddu, ñu moom suñ kàddu, nga xam ne suñu économie day nekk suñ loxo, suñu dund nekk suñuy loxo, waaye du nekk ci loxo keneen bañ koy jéggaani. Ndax daana wax ne ku la mënal sañal la, ku la mënal sañal la, te ko wolof yi daana léebu ne koo ëmb sànqalam ëmb kersam. Kon nag ba muy sumb bu toll nii moom sëriñ bu mag bi ne ku nekk ne joxe 20 dërëm ak 8, yii yëpp mi ngi ñu ko ci doon jàngal. Ndax waaye man di wax moom da nga ne jumaa yi ba murid yee ko tabax.
Loolu nag lu ñu ci waroon jëlee mbokk yi ci suñ dund ak jamono ji mooy waroon nañ cee jëlee bind ci lu ñuy dimbale ci ne lu ñu songate ñun murit nañuy njëkke suñu bopp. Te ñu ñëw ginnaaw itam ci loolu ñu nekk, lu ñu sumb dañuy woo seeni taalibe ne leen andi leen, ku nekk andi ñu def ko ca. Loolu day li feek jógewu fi, lu ñu sumb benn dana yegg insha allahu taala, waaye itam kenn duñu mënal dara itam. Waaye li feek buñ ko fi bàyyee ne ko fi ñukk nag di jéggaani nag, ah ku la mënal sañal law, te fam joxeñ itam fa ngay jëm, fam joxeñ itam fa ngay xool. Loolu kon mooy bindab ñaareel bi. Bindab ñetteel bi, sëriñ bi radiyallahu anhu xamal nañu ci jumaa ji nan lañ mën a jariñoo li Yàlla bind ci ñun ci xel ak kàttan ak alal. Xel ak kàttan ak alal nan lañ ko mën a jariñoo, sëriñ bi xamal nañu ko ci jumaa ji. Ndax bi jumaa ji tàmbulee ba nim yeggee, ñett yii ñoo lëkkaloo ci murid yi: seen xel, seen kàttan, seen alal. Buñ bëggee di wéy di jëm kanam itam bañ a wàcc fa mu leen rëddaloon, nañuy lëkkale ñett yooyu. Xel jóge ci ñi am xel di ko joxe ñuy diisoo, kàttan jóge ci liggéeykat yi ñu am doole, alal itam ñi am ñu ko am nangu koo joxe. Moo tax nag loolu feeñ na ci liggéeyub jumaa ji, ndax ingénieurs yi français yi ñoo indi am ñoo yore woon xam-xamu tabax ca jamono joojee. Donte ne suñu kilifa yi bàyyi wuñu leen woon de, suñu kilifa yi diine yu mag yi nga xam ne liggéeyu jumaa yi mi ngi tege woon ci seen loxo, tàmbale ko ci Seex Mamadou Moustapha ba ci Seex Mamadou Fadal ak seeni rakk ak seex su mag si, bàyyi wuñu woon tubaab yi ñuy def lu leen neex ci plan yooyu. Saa suñu indee plan dañ leen dindi lii, lii déggoon ak lislaam, lii dégguwut ak lislaam, lii baax na fii, lii baaxu fi, bañ juboo. Kon ñoom itam bu tubaab yi indee seeni xereñe yi ci wàllu tabax itam nag bàyyiwuñu leen woon noonu, ñoom itam doon nañu indi seen xel moo xam ne ña ngi ko ballaloo ci lislaam. Naka noonu itam kon xel maa ngi noonu, kàttan gi itam liggéeykat yooyu nga xamante ni ndax kilifa gu nekk da nga andi woon Cheikh Mamadou Fadal daf laa wax andil ci sa njaboot ñoo xamante ni da nga leen di féetale ñu nekk ci liggéey bi. Fi mu ne nii téere yi ñu doon gëstoo loolu day guddal moo tax andiwuñ ko. Tuddal na la kilifa gu nekk yóbbu woon na diw sàngam, day lay tudd wa ak diw sàngam ak diw sàngam, ñii la Sëriñ Fall yóbbu andi woon Cheikh Modou Bassir, ñii la kilifa diw sàngam ba nañ jeex. Xam nga ne loolu noso la, loolu nos la. Ñooñee nag muy liggéeykat yi doon indi seen kàttan nag, liggéey bu rëy rëy lañ fi def, ndax ci lañ doon jëlee tabaxkat yi, jëlee ci menuisier bois yi, jëlee ci menuisier métallique yi, jëlee ci ñi nga xam ne ñoo doon andi suuf si ak doj yi ak ndox mi ak di toj doj yi ba mu gën a sew itam. Kon kàttan gi kon murid yi ñoo ko joxe ngir tabax jumaa ji. Waaye itam nag murid yu góor yeeg yu jigéen ñi ku ci nekk joxe nga ci sa alal. Kon ñett yooyu muy xel, doole, alal moo tabax jumaa ji. Li fekk nag ñoo ngi koy lëkkale coo yëf yi nag ak lëj-lëj ba may am ci nuñ koy organiser rek, waaye saa soo ko nosee la nga bëgg danga ko am bu neexee Yàlla. Ñeenteelu bind ba, sëriñ bi xamal nañu ci jumaa ji ne organisation mënta ñàkk. Mbooloo luñ bari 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 su nosuwut, mbooloo su bariwut su néew mën na leen a daane, waaye mbooloo su nosoo lu taxaw ci kanam mu jàll. Te bind bu rëy feeñ na ci liggéey jumaa ji. Mbooloo murid mi suñ nosuwutoon di liggéey di awante liggéey bi dëkk par dëkk, ni ko Seex Modou Khari bu Sow nettalee, dëkk par dëkk, bu ñuy ñëwee tey ëllëg ñeneen ñëw. Suñ nosuwutoon kilifa gu nekk andi lenn say taalibe féete leen liggéey jumaa ji, ah kon day yëf yi bu amutoon day sooxe. Kon nag bind bu rëy noonu muy benn nosu ak compétence.
Liggéey kat lu mu rëy rëy dañuy seet ñu ña ko man ñu jox leen ko, ndax ñooñu ñu leen boole woon tax nga xamante ni lañ leen doon féetale sax nekkutoon seen liggéey, mujj seen liggéey nekkutoon luñ doon noonu, mujj nañ man métier moomee ba am ca expérience bu rëy. Kon organisation ak compétence mënut a ñàkk. Ba ca topp mooy at taawun, dimbalante nag, dimbalante ak jàppalante ak dogu ak jàpp bañ a bàyyi ak muñ ak nangoo gàddu ay coono ngir jëm Yàlla. Gis nga yii day mbokk yi, projet bu am réussite ci yii la boole. Dañ koy organiser, dañuy seet ña ko man ñu jox leen ko, ñooña dañuy nangoo dimbalante, dañuy am ak dogu, dañuy am pëstéef, dañuy nangoo muñ, dañuy nangoo yenu coono. Te yii yëpp nag feeñ na ci liggéey jumaa ji. Bu ñu bëggee jëm kanam itam nag loolu dañ koy dellu siwaat. Juróomeelu bind ba, sëriñ bi xamal nañu ci liggéeyu jumaa ji ne anna al mahabbata saadiqa hiya daafiatu alqawiya wara injaazi ay masruin azim. Ndekete bëgg ak mbëggeel lu munta sottal amut. Mbëggeel gu dëggu lu mënta sottal amut. Xanaa gisuñ ne taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi yu dëggal yi, bëgg gi ñu bëggoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo tax ñu nangoo topp ci ginnaaw Seex Muhammadul Mustafa ak Seex Muhammadul Fadal ba njeggale jumaa ji. Bëgg gañ bëggoon seen wayjur wa muy Abdullahi wa Xadimu Rasulullah moo tax ñu nangoo topp ñaar ñooñu ba na mën a sottal jumaa ji. Loola taxoon tam ñu nangoo topp ci ginnaaw Seex Muhammadul Mustafa ba nangoo gas raay bi. Looloo taxoon liggéey yu rëy yooyu muy gasab raay ak samp jumaa ji li muy rëy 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 moo tax ñu mën koo def ci diir bu gàtt, ci diir bu gàtt, ba noppi def ko ci jamono yu naqari, ndax ay 1929 yooyu crise mondiale, xiif moo amoon, waaye fee ñu toon de ci gasab raay bi. Jumaa ji itam jamononteeg deuxième guerre mondiale, waaye fee ñu toon de ci liggéeyu jumaa ji, ndax ba mu dellusiwaatee jàll na. Kon nag mbëggeel googu mosu fee jóg nag. Murid yi moom foo leen yëngalee ñu wane seen bëgg Sëriñ Tuubaa, mosu fee jóg. Waaye dañ koy nañ leen di xër bokkut ak mbëggeel. Xër dana la yóbbee ci nga def lu dul noona. Mbëggeel gu ñu organisé tax may wax, moo tax may wax. Moo tax nag taalibe yi daa àndandoo di mobiliser ñoom ñëpp seen kàttan ak seen xel ak seen alal ak yëpp, nangoo topp ci ginnaaw tubaab yi te duñ seeni kilifa. Dañoo jël tubaab yi di dañoo jël tubaab yi, moo tax ñu nangoo topp ndigalal tubaab. Dañoo jël tubaab yi di xool ka leen yi def ñoom, te mooy Sëriñ Tuubaa. Fii ne tubaab bu gëddee am murit bu góor wala bu jigéen ci liggéey bu jumaa ji, jëlal fii tam fi da koy def ca saasa, du gëdd ak tubaab ja, ndigalal sëñ baa tax, ngir bëgg gañ bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Loola feeñ na ba ci première guerre mondiale, ndax tubaab yi yalwaan si woon nañ fi ñu leen jàppale ci première guerre mondiale, ba sëriñ bi yebal fa ay soldats. Na la wóor ne soldat sañ yóbbu woon ñuy xeex ci ron tubaab yi, ci ron capitaine tubaab yi, ñu leen di digal ñuy def, toppuñ ndigalal tubaab yi, seen ndigalal sëriñ leen fa yóbbu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ne ko neel tell fee, mu ne tell fële, waaw, te xele ba nga dem ci Sëriñ Tuubaa ma leen yebaloon, waaye du tubaab bi. Loolu lu fi sotti mbëggeel googu bokk na ci la ko sotti. Mosu fee jóg nag, waaye des koy organiser bala moo jaawaloo ak xër gu amul njariñ. Xër gu amul njariñ, mbëggeel dana yóbbu ci xër ci nit ba mu def loo xamante ni ay xëram la, waaye ndeke du noona. Waaye noonu des koy organiser. Juróom-benneelu bind ba, projet jumaa ji xamal nañu ne ci dëgg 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 Kilifa yi fi sëriñ bi bàyyi woon jàmbaar lañ. Ñi fi sëriñ bi bàyyi ginnaaw jàmbaar lañ. Ñi nga xamante ni antajathum madrasatu tarbiya alxadimiya min abnaihi alkiram wa min asuyuqi alladina qaddamahum kaanu akfiyaa azkiyaa. Ñi ñëw ginnaaw sëriñ bi tungoom liggéey bi tàmbale ak Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak seeni rakk ak seeni baay tax ba jàpp ci taalibe yi, ay jàmbaar lañ woon yoo xamante ni dañoo jaar fañ war a jaar nag. Moo tax dañu ba am ba nekk am compétence ba noppi yeewu ñëw ne bu toon loolu bu fi sëñ bi jógee la lépp yi jeex. Waaye ñi mu bàyyi ginnaaw nag te moo leen formé woon muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, ñooña mu jëwuñ yëf yi fuuyu, ndax dañoo fab intérêt général jiital ko ci seen intérêt bopp. Ku ci nekk mën naa beroog ci taalibeem nag ne sëñ bi jóge def, waaye ñoom ñëpp nag àndandoo mobilisé lañ am di bay di joxe ñoom ak seeni taalibe. Seex si itam àndandoo luñ bay joxe ba noppi nangoo joxe seeni taalibe ba Yàlla mottali tabax ak jumaa ji. Kon ñi dikkoon ginnaaw sëñ bi day Yàlla nañu Yàlla fayal leen aw yiw. Juróom-ñaareelu bind ba moo di ne jumaa ji xamee nañ ci ne ndekete kàttanu doomu aadama ci jëmmi doomu aadama ji lay jóge, du jóge ci jamonoom, du jóge ci keneen. Nit ki la koy may force ak kàttan ak doole ci boppam la, gëm-gëm lay doon, gëm-gëm lay doon. Gëm-gëm boobee su dëgëree, mbëggeel googee fekk si ko, jamono lum naqari naqari du ko yëg. Gëm-gëm boobee ak mbëggeel gañ bëgg sëriñ bi su dëgëree, lépp lu nekk seen kanam ci naqari naqari jamono dañ ko mën a jéggi. Ndax njëkk naa ko wax, gas raay bi ñi war a nekk ci juróom-ñaari at, gas raay bi jële ko Jurbel andi Tuubaa, juróom-ñaari at la waroon diire. Murid yi ci seen pëstéef ak jàpp bay bañ a bay ak bëgg Sëriñ Tuubaa, 2 at ak 4 weer lañ ko def. 2 at ak 4 weer ci jamono yoo xamante ni diggante 1929 31 crise mondiale moo amoon ci wàllub xiif. Kon bu ñu amutoon force boo xamante ni ci seen biir lay bàyyikoo, jógewut ci keneen, duñ man loola. Jumaa ji itam niñ ko waxe woon 1940 44 ci la deuxième guerre mondiale nekkoon, waaye teewut bañ neewaatee bërit dañoo yeggale jumaa ji taxawaatuñ. Waaye bakkanu doomu aadama ji koy jox force ak kàttan su néewee doole, amutum ngëm Yàlla, mbëggeel gu dëggu lalu ko, lu ñëw gañe ko, lu ñëw gañe ko, lu ñëw gañe ko. Kon loola xam nañ ne pësteef bi sëriñ bi defoon ci njaboot ak boppam def ko ci Seex si, def ko ci taalibe yi, loolee mu jimbat ci seen xol ya ci mbëggeel ak gëm Yàlla moo tax ñu mën a sottal liggéey yu mag yooyu. Juróom-ñetteelu bind bi nga xam ne ni ci laay tëjee bind yi ma xam man moo di ne annal maala wasilatun la gaaya. Alal jumtukaay la waaye du objectif. Alal di su ko dajale rek ngir dajale ko ndax amul njariñ. Alal muy CFA ak dollar ak loo ko mën di tuddee, nit ñee dëppoo ne nañ àndoo fonk loolu yi, boo ko joxee ñu jox la lii, boo ko amul duñ la jox lii, dañ cee dëppoo. Waaye boo ko beroon moo ko dojee yam, bu fekkente loolu amut moo dojee yam, kon lam lay indil moo am njariñ. Murid yi nag su fekkonte nii ca jamono yi ñuy tabax jumaa ji, su fekkonte ne alal dong nga leen ñor, kon yu diis gann yii ñu leen yan duñ ko yenu ndax bëgg alal. Kon bañ dénkee tubaab bi alal ja mu wàññeeku, fa la ñuy nekk ak moom di ngar nga di coow ba fàtte nekkoon. Waaye dañoo xam ne la ko fi indi woon mën na koo delloosi, te delloosi waat na ko itam.
Dañoo jàngoon ci Sëriñ Tuubaa yi ni nga xamante ni noonu ma ko Sëriñ Seex Fatakka Jóob rahimahullah nettoon, daawu denc xaalis, daawu ko dénkaani, daawu ko wàññi. Xam naa jëm jamono jii nag moom ñett yooyu yëpp moom gaa yi danañ ko def nag. Danañ denc xaalis, danañ dénkaane xaalis, danañ wàññi xaalis. Waaye nag ki sosoon lii moom alal jumtukaay la koy jàppe woon, waaye defu woon muy loo xamante ni mooy daj dëpp ga. Loolu mooy bind bu bi nga xam ne moom laay ci mujj a tudd. Li nga xamante ni tam ci laay jeexalee waxtaan wi insha allahu taala mooy tawsiyaatun aw muqtaraxaatun. Mooy ginnaaw biñ nettalee liñ ñu nettali ci jaar-jaari jumaa yi, andi bind yi ñu xam ñun ci ne mën nañ koo jëlee ci jumaa ji te keneen mën a andi yeneen. Yii itam maa ko gis wax ko rek, mën naa am nit dëppoo ceeg man, mën naa am du ci dëppoo ak man, sañ na ko. Waaye xam naa ne li ci jiitu mooy al ihtimaamu bi ma uqiima al jaamiu min ajlihi wal ihtimaamu bi man yuqiimuhu qadiman wa xadiisan min aimmatin wa nuwaabin wa muaddinina wa xuraasin wa munadafin wa xadamatin bi sifatin amma wa quraa il quran wa talabatil ilm. Dama ne jumaa ji bi mu yeggee fii te ma njëkke woon ca bind ya ne bokk na ci li tax sëriñ bi tabax lu ko woone ne lislaam a ko ñor. Ginnaaw tabax gi bu matee ba noppi nag, la taxoon ñu yëkkati jumaa moom lañu war a dëgmal, te ab liggéey la bu dul jeex ilaa yawmi diin nag. Waaye ma teg ci itam ne fee ga mag ñi jaaroon ba tabax jumaa ji, sama wayjur sëñ Ceerno doon na ma wax ne maanaam rahimahullah wa radiya anhu, doon na ma wax ne mag ña doon liggéey jumaa ji ak loo gis ñu sottal ko fi ginnaaw sëriñ bi, jumtukaay yañ doon liggéeyee ba am ngërëmal sëriñ bi bañ fi jógee yóbbaale wuñ ko. Nee na bu doon ab gopp dañ koo wéer fële, bu doon ab pikk dañ koo wéer fële, bu dee sémmiñ dañ koo wéer fële, lu des ku ko nangoo jëli te am pëstéef te nangoo sonn tey def ngir jëm Yàlla di sàkku ngërëmal sëriñ bi. Nee na fu ñu ko gisewaat rek fa gaa yi yeggoon ci ngërëm mu yegg fa. Kon buñ nee war nañoo gën a yittewoo, gën a laa wax yittewoo ci li taxoon ñu taxawal jumaa ji ak ña koy taxawe. Li taxoon ñu taxawal jumaa ji nee naa dara jiitu ca julli. Kon ña koy taxawee itam nag mooy yilimaan ya ak ña leen di wuutu, noddukat ya, ñay garde, ñay setal, ña fay sax di liggéey, ñi fiy jàng alquran, ñi fiy jàng xam-xam. Gis nga ñi ñëpp la leen di yor ba ilaa yawmi diin du fi jóge. Te ku ci jàpp itam te def ko pëstéef ak bëgg sëriñ bi ak jaamu ci Yàlla ak bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko ci te def ko ngir jëm Yàlla, fa ñu baax ña yeggoon na nga fa yegg. Waaye ci gan anam nag, ci taxaw ci seen ab dund bañ mën a nekk ci lañ war a nekk, ci taxaw ci wutal leen ay dëkkuwaay yu yelloog ñoom, ci taxaw ci seen ak wér-gu-yaram ñoom ak seen ak njaboot, ci wutal leen ay dëkkuwaay ci fu jege jumaa ji, wutal leen ay oto pour seeni déplacement. Waaye itam loolu lépp nag bu dee matière, yëg leen warmaal leen, yëg leen warmaal leen. Kon loolu bokk na ci li ma njëkk a gis ci ne ñi ngi ci de, waaye ñu gën koo yittewaat ndaxte liggéey la boo xam ne du fi jóge ilaa yawmi diin.
Fonk li taxoon jumaa ji jóg ak ña koy taxawe ak ci anam nga nga leen di taxawoo. Bu ñaareel bi bokk na ci fonk li tax ñu taxawaloon jumaa ji mooy ixyaa'ul masjidi bil muwaadabati ala adaa'i salawaati al xamsi fiihi. Ku tabax jumaa da ngaa jullilu te da ngaa bëgg ku ñëw julli si fa, da ngaa bëgg ku ñëw julli si fa. Sëriñ bi bi mu diglee jumaa ji, bu fekkonte ni saa su dikkee fekk sàppe yi ne wa yëng du ko neex, waaye ku mu fa fekk itam nag dana bëgg ci yow de, ku mu fa fekkut ci yow itam nag mën naa maandu ci yow de. Kon nag nangoo julli si jumaa ji ak rakki jumaa ji, ndax jumaa ji itam nag am nay rakk. Nangoo julli si jumaa ji ak rakki jumaa ji, nga fay dem di fa julli yi juróom nag, ngir ñu bokk ca ña nga xamante ni Yàlla dana nangoo ñaan gi Sëriñ Tuubaa nangu ñaanoon boroomam bi muy sos dëkk bi ci wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al xams dëban yaa hakim. Yàlla na nga fi saxal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli yi juróom, waaye di ko nangoo defee ci biir jumaa ji nag. Loolu kon ñi ngi ci, waaye lum gën a yokk lu doy. Ñetteel ba, war nañoo gën a jàppale ñi fi nekk di fi liggéey, rawatina daairatu muqaddamatul xidma. War nañ leen jàppale maddiyan wa maanawiyan, ci alal ak yëg. Ndaxte daaira boo xamante ni dañoo sosoo di defar sàppe yi ci julli àjjuma, julli ayit, di dox diggante góor jeeg jigéen ñi ba duñ jaxasoo, di setal jàkka ji, di maye am ndox, di defar rajo yi, di organiser bayaanaat yi, di defar ay ndogu ci weeru koor yi, di tasaare waxtaan yi diine yi. Daa mel ne moo tax nag soriwuma ci sax ci rôle ban law jumaa waroon a taxaw, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci def seen kemtulaay kàttan, daairatu muqaddamatul xidma. Mu des nag ñu yëg leen, jàppale leen. Jàppale leen yëmut ci rek ci ximma bi muy kilifa yi nekk ci kaw, ñooñu seen warugar la, waaye taalibe yi itam nag xam ne bokk na ci ngor ne say maam ñoo góorgóorlu woon ba taxawal jumaa ji, boo amul sens su fekkee loola itam ñay taxaw ca la tax jumaa ji jóg itam nga war leen a jàppale. Moo tax taalibe bu nekk war na fee dugal ab dërëmam ngir jëm Yàlla, jox ko daayira bi mu dugal ko ci lii nga xamante ni mooy ab liggéey. Ñeenteel ba, jumaa ji ku ko wax wax ak tëb jumaa ji mooy li ko wër, wareef na koo gën a yaatal. Li wër jumaa ji wareef na koo gën a yaatal ba mu gën a yaa. Yaata woon na ci jëmmi jamono, waaye jamono lu mu gën di jëm ci kanam, dëkk boo xamante ni at mu jot mu recevoir lu ëpp 5 million, te ña fay ñëw ña ca ëpp bu ñu amee lañu bëgg dañuy ñëw ba ci fii. Ku nekk xam na ne fooy mbooloo moom dëgg ma la ndoolu lu mu gën a yaatu moo ci la gën. Kon yaatal pénc mi jot na. Ci gan anam nag mooy nag yaatal moom tuxu wala randu. Genn wet rek buñ ci faboon kër yi jëmale ko fa étage ko mu jëm asamaan, suñu digganteeg asamaan dara newu fi. Waaye ñu dëkk ci wër jumaa ji ñëpp dañ fa amaat fu ñu dëkkee, te jumaa ji ak ëtt bi dana gën a yaatu. Loolu day lu mat a bàyyi xel la, ndaxte ak yaatal mbedd yi fi jëm si itam. Beneen ba nga xamante ni sama gisinu bopp la, nit mën na cee ànd ak man, mën na cee bañ a ànd ak man, moo di ne nodd bi ko lislaam yoonalee, boo demee ci téere xam-xami fiq yi dañ naan la noddu lugatan, al adaanu lugatan al i'laamu bi duxuli waqti salaa. Dañ naan la noddu mooy yëgle ne waxtu julli jot na, waxtu julli jot na.
Moo tax nag ñaari nodd rek moo am yoo xamante ni dañ ko def te waxtu wa jotagut, muy nodd ak yeete ci fajar, muy nodd gu njëkk gi ak nodd gu njëkk ci àjjuma. Waaye ñaari nodd yu mujj yi, muy nodd gi mujj ci fajar waxtu wee dugg ñu doo koy def, nodd gu mujj ci àjjuma itam waxtu wee dugg ñu doo koy def. Kon nodd li muy jariñ mooy yëgle ne waxtu julli jot na. Ay baatam itam dinañu xam, ndax kulluha dikrun wa ibada, zikkar la ca ak jaamu Yàlla, seere ne Yàlla mooy kenn, Muhammad ndawal Yàlla la, ak ñëw leen julli si, ñëw leen ci taxe gi. Loolu mooy nodd. Loola itam nag boroom xam-xam yi fiq yi dañ ne baat ya ñuy wax nañ ca yem, ndax nanguwut yokk, nanguwut wàññi, ndax dafa yàgg, nodd dafa yàgg, dafa yàgg na, bari na ci àdduna, rawatina al alamul islami. Daanaka gone gu ndaw guy jullit yàgg ci saam, gone ko waxal ma nu ñu nodd, bu ko ginnaaw doo ko yàgg digg mën na la koo tereel sax, duñ ca yokk, duñ ca wàññi. Nodd nag digganteem ak julli itam mënees na koo organiser, mënees na koo yaatal mu gën a gudd, mënees na koo xatal. Mi ngi aju ci ña nga bëgg a woo rek, xamal leen waxtu jot na, ba mu des waxtu woo xam dafa xat lu mel ne timis. Waaye lu mel ne waxtu tusbaar nga xamante ni daanaka jege na waxtu Muxtaar, jege na ñaari waxtu, fa ngay noddee fa ngay jullee su la neexee nga def ko 45 minutes, kenn forcé wu la ci nga def ko 10 minutes ak 15 minutes ak benn. Naka noonu fajar sax ak takkusaan ak gee, diggante fa ngay noddee ak fa ngay jullee mën naa yaatu. Kon loolu lépp nag bu amee ñu xam ne foofa la yem, foofa lañ war a yem. Li ma bëgg a wax mooy sonnerie laa xamut, xawma fu mu jóge itam di, xawma fu mu jóge. Te genn ak sonnerie boo ko doon chronomètre mën naa nekk 9 seconde wala 20 secondes, boo ko multiplier par 5 fois 100 secondes, boo ko multiplier par at 3600, 36 500 secondes la. Boo ko defee ay minutes 608 minutes la. Boo ko defee ay heure 10 waxtu la yu mat ci at mi. La nga doon xeeb ne 20 secondes la durée, boo ko tàllalee ci at mi 10 waxtu la, mooy nga xëy di sone ci jumaa ji 8 heures ba 6 heures, kenn du la ko may. Boo ko teqalee nag ñu may la ko. Kon loolu bu fekkee lislaam dafay tere ki noddu fajar ba noppi mu naan asbaxa subhu, lislaam day tere ngay noddu fajar ba noppi naan mbooloo mi suba jot na, asbaxa subh dala koy tere. Kala tere loolu bëggul nga teg ca leneen. Loolu sama gis-gis la woon foofu. Kon boog ci mujjantal gi, rahimallahu wa radiya wa gafara man amu fi hadha al masjid al jami al jumuaati wa salawaati al xamsi wa tarawih. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu yërëm te gërëm te jéggal ku ma say jiite ci jumaa ji, moo xam nga jiite fi ay ajjuma wala julli juróom, wala nga mas fee jiite naafila, wala nga nodd fi, wala nga nangu fee julli si, wala nga jàngale fi, wala nga liggéey fi. Ña ca jiitu Yàlla na leen Yàlla yërëm, gërëm leen, jéggal leen. Ñi leen wuutu itam Yàlla na leen fi sunu borom yàggal te may leen wér yaram, te dugal ñu ñun ñëpp ci ñaan gi Abdullahi wa xadimu rasulillahi doon ñaan ci Matlabul Fawzayni, te mooy waxfir liman banaw binaaha rafia, waxfir liman amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika tala. Ñaan googu Yàlla nañ sunu borom tàbbal. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax ji bu amee am jumte ñoo ngi koy jégglu. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.